Mbokku internet yi BG TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziare. Bu ngeen gisee li ngeen di gis ci suñu ginnaaw, ngeen xam ne nag tey BG TV am na fu mu nekk. Ñi ngi ci dëkk bi nga xam ne dëkk bu am histoire la. Ñi ngi ci dëkk bi nga xam ne moo njëkk a nekk capitale du Sénégal, muy Ndar Géej, Saint-Louis. Ñi ngi ci dëkk bi nga xam ne suñu yaakaar tey ak ëllëg fi la jaaroon le 5 septembre 1895, fii ci bureau gouverneur ci Ndar. Histoire boobu xam ngeen ko, mbokk yi, dégg ngeen ko. Fi la jullee woon ñaari rakka yi. Ñi ngi waat tey 5 septembre 2021. Mbokk yi, xam ngeen ne ñaari rakka yi woote wuñu ko ndax contexte bi réew mi nekk, tawat ji, feebar bi, sëriñ bi ne kenn ku nekk fa nga nekk ñu defee ko fa. Waaye ñu am fi liggéey rek. Li ñu fi indi mooy Amadou Gueye, Amadou Diop 50, borom tapis vert, sant Serigne Saliou gi muy def at mu jot fii tu Ndar. Ne ren BG TV moo ma ci doy. Xam ngeen ne nag BG TV mooy site internet bu mag bi, moo xew, moom la nit ñi xaar. Mu ne yéen laa jël, bëgg sama événement ngeen couvriral ma ko, waneel ma ko, yéen a ma ci doy. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Ndar. Bu ngeen gisee Ndar, culture yàgg na fi, cosaan yàgg na fi, aada yàgg na fi. Nga bu ngeen gisee Guet Ndar moo nekk nii ci suñu ginnaaw. Ngeen gis gaal yi. Guet Ndar di dëkk, di quartier boo xam ne beneen beneen dëkk la ci biir Ndar. Boo duggee ci biir Guet Ndar, da nga xam ne fii beneen dëkk la ci biir Ndar, ndax ni nit ñi dundee, ni nu bokkoo, ni nu booloo, noonu la ñuy dundee. Su may xool Guet Ndar, damay gis Pikine. Su may xool Guet Ndar, damay gis Ginnaaw Raay. Su may xool Guet Ndar, damay gis Jàmm Gën. Ah, benn lañu, dëkkuwaay yi benn lan. Mbokk yi, ngeen gis tey ñi ngi Ndar, macha Allah. Bëgg na nag li tax ñu ñëw fi muy sant Serigne Saliou bu Ahmadou Gueye 50, yamook ñaari rakkay Ndar yi tey 5 septembre 2021 fee ci bureau bi. Bëgg nañ lépp lu fi juge, lu fi bawoo comme information, mbokk yi, dinañ leen ko dégtal ak équipe bu technique bu BG TV yëpp. Ñi ngi fi nag, ah, waagaan ci caméra bi, Buur Géwél la grand DG, moom la ñu àndal. Waagaan seen mbokk, seen xarit Mbaye Diop, miin ngeen ko. Mbokk yi, gis ngeen Guet Ndar mi ngi nii, ñi ngi sidd moom la ñu jàkkaar lool. Bëgg nañ lépp rek loo xam ne bawoo na fi ci sant Serigne Saliou gi, ni ngeen koy gisee ci image yi depuis ñu départ Dakar ba léegi. Gis ngeen cortège bi, gis ngeen convoi yi. Ah, 50 nag Serigne Saliou lay sant, te ki muy sant mooy sangub jamono. Moom la Serigne Touba ne woon Saliou sama dooma. Ngeen gis ko ba mu ko dalee sant ba léegi, li muy wax ne ma mbay ba ma dalee sant Sëñ Saliou ba léegi yokkute laa ci gis. At mu ne ay millions laa ciy def, waaye bala moo ñëw ma am lu ko ëpp. Kooku nag xam na borom xel kom, xam na borom jamono. Mbokk yi, kon ñi ngi Ndar, bëgg nañ lu fi bawoo ci xibaar ci li ñu fi indi, da ngeen ci jot yéen suñuy internet. Ñu dugal leen ci biir Ndar. Jërë ngeen jëf.
Seex Murtala waam Serigne Saliou, war naa ni kenn bañu la. Seex Murtala am Serigne Saliou, yaay sunu wasila, man nga ko sëkk te wóolu nan la, yaay caatum Seex Saal. Seex Murtala waam Serigne Saliou, yaay sunu wasila, mat nga ko sëkk te wóolu nan la, yaay caatum Seex Saal. Say donga dunu yalwaan, say donga dunu xaaraan, say donga dunu ñeetaan, sama sëriñ Seex Murtala mu Seex Saal. Jërëjëfati, jërëjëfate, jërëjëfe Seex Murtada. Ku am ku mel ni Seex Murtala, sant mooy li la war. Kon ku yaakaar Seex Murtalaam Sëriñ Saaliw, ne ni ñu màggal ko. Seex Murtala waam Sëriñ Saaliw, wat naa ni kenn bañu la. Jërëjëfati, jërëjëfate, jërëjëfe Seex Murtada.
Nekk Cheikh Mamadou Mourtada rëy na ci ñun lool, muy jàngkatam bi nga xam ne mooy jàngkatam, ndax lii mu fi wax moonu gënal lu nu mën a am, muy xasida yim yëkkati ak woyu muy Cheikh Mamadou Mourtada, ndax kii looluy mbégteem, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Mourtada. Kon su yebaleewaatee mbooloo mii ñu ñëw teew di indi kaddu yi bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci Ahmadou ak ay mbokkam ak ay wëllëreem, dañuy maase déglu leen, jox leen kaddu gi, ngeen présenté ñu délégation bi ñëw ak yéen kaddu moo bàyyi ko Cheikh Mamadou Mourtada ba balaa ñoo jëm ci muy kër gële, muy kër way juróom yi nga xam ne fa la ñu fas yéenee fanaane jàng xasida, waxtaane Serigne Touba, waxtaane Cheikh Salihu ak ay mayam bernde. Ci loolu rek lañ nekk démb ak barki démb ba tey. Kon yéen rek la ñuy maase déglu.
Kon auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala xawata illa billahi al aliyul azim. Ñoo ngi dellu di sant Yàlla bu baax, di julli ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba, di jaajëfal Maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax a baax, di ñaan ñun ñu fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk salaatu ala nabi boo mën, istixfaar boo mën, baytu xasaayit boo mën, nga tudd ko sa làmmiñ dafa ñu. Ñu dellu di ñaanal Serigne Mourtada mu Serigne Saliou ngir suñu borom yàggal ko fi moom it te wéral ko. Ñaanal sëñ Muntaxa Bachiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér, ba li mu naalal maamam lépp mu ànd ko ki rakkam ba mën ko matale ca daraje Serigne Touba. Bala ñoo tàmbali nag kàddu yi, dañ leen di joxoñ ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal, jóge ci ku tedd ki di Serigne Mourtada mu Serigne Saliou. Kii di sama càmmoñ, moom la ñuy wax Pape Samba Ndiaye, moom muy jëwriñu sëñ Mourtada ci Louga, di kenn ci moom. Ki ci topp mooy sëñ Jili Ndiaye, moom daa gimmi rek nekk ci loxol sëriñ bi te jógugu ci ba tey, mooy sëñ Jili Ndiaye. Moom ñu fi teew ci barab bi am na ñu ko ci jot a xam bu baax a baax a baax a baax. Képp ku miin sëñ Talaamu sëñ Saliou, boo fa defee ab diir da nga fa fekk Jili wala Jili fekk la fa. Ki ci topp mooy sëñ Mbay Ndiaye, lépp lu jëm ci wàllu organisation ci Touba, ci kër sëriñ bi, moom mi moo ko yor. Kii sama ndeyjoor di sëñ Cheikh Sarr Akassa, moom taalibe sëriñ bi la, nekk Thiès, ci daayira Thiès bi la bokk. Te it xasida yi nga xamante ni mooy lépp sëriñ bi di lépp taalibe yi, moom moo farewoo xasida yi ci ëttub kër sëriñ bi, bokk na ci ñi farewoo ci xasida yi ci ëttub kër sëriñ bi, ak sëñ Mourtala mii nga xamante ni moom it sunu mbokkam taalibe la, ñoo ànd ak moom. Di leen sant nag bu baax, di jël cant gi di ko teg ci loxol sëñ Ahmadou Gueye Diop mii nga xamante ni tey moo waral lii. Bis bi nag kàddu yi du gudd, ñaari kàddu képp lay doon. Bi ci njëkk mooy kàddu cant, bi ci topp mooy kàddu ñaan. Cant gi dafa jóge ci ku tedd ki jëm ci moom sëñ Ahmadou mii, ndax démb la ma sëriñ bi woo, leeral ma bisub tey bi ak ni mu bëggee ñu ñëwee ni melokaanu ñëwin wi it ni mu ko waxee mooy maak sëñ Jili Njaay mii ak sëñ Mbay Njaay mii ak sunu jëwriñ ñun ñëpp di sëñ Mor Jaxate, nga xamante ni moom mooy jëwriñu sëñ Mourtala, mooy kër sëñ Mourtala biir réew mi bitim réew, moom mooy jëwriñ ji, moo jiitu ñu topp ci ginnaawam. Dafa am ngànt ndax dafa am takk gu mu dem, waaye moom fii ma toog ni moo fi waroon a toog jiite délégation bi. La waxoon ni nan ñëw wàcc Louga jël Pape Samba mii ñëw ci bis bi. Wax nañu it sëñ Amadou mii ni mel ci moom ak melokaanu xame beeg lépp wax nañu ko. Kon kàddu cant yooyu moo jógee ci sëñ bi jëm si ci sëñ Amadou mii ak ñi mu àndal. Sëñ Amadou, nga xam ni sëñ bi day sant na bu baax, gërëm na bu baax ci bis bi. Taxawaay bi it sa digganteeg moom rafet na, mi ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bis bii di 5 septembre di bis bi nga xamante ni dëppook bis bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa doge woon buubu njaam, dëggalaat baatub laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah, gën a dëggal ni Yàlla kenn la te meññul kenn, kenn meññu ko. Bis boobee la ko sëñ Tuubaa dëggal, nga di ci màggal, ndax li ma sëñ bi wax man ci làmmiñam sama nopp, dafa ne ma bisam boobee dafa dëppook ñaari rakkay Ndar yi, nii la ma ko waxee, ni ma ko na ngeen waaj te demal ma ca. Kon loolu yi danoo am ñaari cant yu la ci war a sant ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi ñëwal sëriñ bi. Cant bi ci njëkk mooy occasion bi nga ñu may ñu mën a teew tey ci bis bii. Sant nan la ci, gërëm nan la ci. Cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Dañ cee waroon a teg sax lépp lu ñu am ñu indaale ko jox la ko, loolu moo ñu waroon. Beneen bi ci topp mooy cant gi ñu lay sant, mooy cant gi ñu may ñun ñu mën a doxe Jéegooy sëriñ bi di mën a doxe joxoñam. Loolu ñu ngi lay ci cant, cant goo xamante ni wallaahi la azim amuñu payam, ndax ku sañoon doomi sëriñ Saliou yónni la, ku sañoon sëriñ Mourtada mu sëriñ Saliou yónni la, mu yónni ñu jële ñu Touba, ñuy daw ba Ndar ci ndigalam, yor tànkam, yor làmmiñam, yor loxoom. Loolu sëñ Amadou sant nan la ci cant goo xamante ni amul yamu, wallaahi al azim amul yamu.
Kato mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di sof suñu nuyoo rek ci nuyoo sëñ Manel. Kaddu yi daanaka matale woon na sëkk, ndax nii mu ko waxee defe naa ne ku ci yokk dara tam nga yàq ko sax, ndax mate gum mate ak rafet gum rafet. Te it noonu ni mu ko waxee noonu rek la demee. Bis bii da di bisub cant, bis boo xam ne mën nañ ni dañ koy méngaleeg juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci bis boobu ci la lépp luy ak kéefar màbb ci àddina. Waaye bis bi itam su dul woon ak moom, kon waxuma la Sénégal waaye adduna bi dara du nu jar. Kon bis bi bisub tawféex la. Ni ko sëñ Manel ubbee nag ci sëñ Mourtalaam sëriñ Saliou, ginnaaw bu ñu siyaaree suñ mbokki taalibe yi, ni ñu ko waxee, bi ñëwee fekk nañ fi waa kër sëñ Saliou. Man bi ma ñëwee rek, ndax sëñ Amadou xaw ma ko, waaye bi ma ñëwee rek ni ma fi fekkee sama mbokk yi, mbokki taalibe yi, laa xam ni ku am ab cër la ci sëriñ Saliou. Man loolu moo ma ko xamal. Kon loolu ak cant la, nga jàpp ko bu baax, ndax sëriñ bi kat ku bukkul ci moom na la leer ne du la boole ci boppam, na la leer ne du la booleek ak njabootam, na la leer ne du la booleek waa këram. Kon sëñ Amadou, na nga jàpp ni sëriñ bi boole na la ci boppam, ndax ni mu nettalee ni sëriñ bi xamanteek moom lu yéemee noonu mosuma ko gis. Waaw, ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada du n'importe quel barab lay dugg, ku gàttu tànk la. Kon day mel ni moom sëriñ bi moo ko joxoñ, sëñ bi moo ko joxoñ, moo ko joxoñ sëñ Saliou. Ñi may wax ñi lu bari mat nañ ci seere, ñoom sëñ Karim ñi nga xam ne ak ñoom sëñ Daam nga xam ni ba ñuy tuut tànk leen sëriñ bi yar, ñoom xam nañ li may wax bu baax. Sëriñ bi képp ku bokkut ci moom doo amee noonu tawféex ci moom. Kon yow jàppal ni da nga am tawféexi sëriñ Saliou, moo tax sëriñ bi boole la ak njabootam ak boole gim la booleeg moom, loolu lu yéeme la. Wax naa ko léegi bi ma ñëwee rek, mboolem gaa yu baax yëpp fii fekk naa leen ci barab bi. Ñoom sëñ Xaadim nga xam ne doom sëñ Moustapha Saliou ak ñoom sëñ Abo ak kilifa yu baree bari gis naa leen, mënuma leen a lim. Kon loolu jàppal ni sa tawféex la.
Lafañ bu tëj sa këram sax mën na ub làmb ji, te yow sa jëmm ji xëccoo woo dara, lu waay xëccoog yow mën nga koo bàyyeeg moom ba mu des Serigne Saliou. Te kii fi yable yëngoom ak dala moom lépp Serigne Saliou la. Bi mu la nattee nag ci biir ak ci biti, xam ni sa bëgg lépp Serigne Saliou la, moo tax foo nekk mu fekk la fa. Lii nga am tey, sa bëgg Serigne Touba ak Serigne Saliou moo la ko may. Tabaarkalla, Amadou Gueye Fifty moo fi wax nangam doo ko dégg, moo fi jëf lu baax rek ngay dégg. Loolu nag sagub sëriñ bi la, ndax bu nee sëriñ bi donge rek tax, bu nee donge yi tamit sëriñ bi rek tax. Te ab taalibe bu ne bëgg naa Sëriñ Touba, fa mu nekk war na faa jëf loo xam ne tabaarkalla ku ko fekk xam ni ki taalibe bi Sëriñ Touba la.
Mu jóge ci jaraafu dëkk bi Mouhamadoul Mansour Faye, ki ko jiite mooy première adjointe Adjaratou Aïda Mbaye Dieng, dend ak Imam Sakho, yore lépp lu jëm ci wàllu diine ci biir mairie bi, yi dend ak VDM Ndiaye di chef de cabinet am, ak man Maxu Mbeng porte parole ci Mansour Faye. Yàlla dogal nu ñëw fii nag ngir kenn ci ñun di doomu Ndar di Gueye Fifty. Yàlla dogal yow ñi nga xam ni ñoom la Mansour Faye administré ci dëkk bi ci nga bokk, ndax sa kayitu juddu
Mi ngi ci mairie bii ci Saint-Louis fi nga juddoo. Suñu ñëwee jóge ci ñaari rakka ya teewal fa monsieur le maire. Ndar bari na ay gan, Ndar bari na ay doomu Ndar yu fi nekk di def lu baax, waaye fii la wax na ñëw fi ci turu maire bi. Nga xam ne ku am bànneex ci dëkk bi wala ku am naqar, maire bi war na ko bokk ak yow.
Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, te di doore samay kàddu di leen wax ndokkale leen, ndax bis moo nu fi boole muy 5 septembre. Am na ñu ko fekk woon daaw te fekke wuñ ko ren. Yàlla boole ñu si ñi ko fekkee ren, kon ñu sant ko ko tey ñaan ñuy fekke it ay yeneen ak yeneen, te bu ñëw dàq bi weesu. Wax bi du mën a ñàkk, ndax normalement fu kenn waxee, madame le maire wax mu jeex, mais dafa fekk ñu am ci benn cër bu ñu ci Yàlla may, ndax man Yàlla daf ma ak yaayu xale bii mu nekk suma jigéen. Bëre na ci loo defal yow sa yaay, wax na ma ko man. Li naan àdduna loo wax di nga ko waxaat, wax pour lu neex nit, nit da koy moytu. Damay wax chaque fois micro aka neex ñu jox la nga wax, waaye aka dangereux, parce que loo ci wax daaka la yow. Mais dama lay wax ni yow sa waajur bu jigéen di Xadi Ba, suma jigéen la, suma xarit la, sama lépp la.
Mais damay wax rek ni délégation bi nga xam ni monsieur le maire moo ko yebal, dafa ànd ak Amadou Gueye pour wax leen bisimilah, ndax Amadou Gueye doomu Ndar la, doomu Ndar bu nga xam ne li nuy seenu nun jaraafu dëkk bi, li nuy seenu si doomu Ndar yi moom la nekkee. Man nag wax nañ ko léegi, may première adjoint, mais aussi ma nekk taalibe Serigne Cheikh bu Serigne Saliou, te Serigne Saliou moo jàpp suñu loxo ni nu dem bis bi mu beralee, bi ñu beralee kër Serigne Cheikh lañu yéen ñii dama bëgg ngeen dem kër Serigne Cheikh, ndax Serigne Saliou bu daan ñëw ma nga daan dal rue Vincent kër Iba Dia ki nga xam ne moo na, te bu daan ñëw day ànd ak Serigne Moustapha, day ànd ak Serigne Cheikh. Loolu moo nu yóbbu kër Serigne Cheikh ba nu nekk taalibe kër Serigne Cheikh. Kon bu ma toogee ñuy wax Serigne Cheikh, sama yaram day daw. Beneen ba aussi gi si waxu kii génn na si ni suñu ñëw fii, monsieur le maire Mansour Faye moo ko sabab.
Dégtal mbokk yi lay seetaan, delloo leen ko Ahmadou.
Waaw, mais maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp.
Mi ngi leen di gërëm ñoom ñëpp.
Waaw, maa leen di sant tamit.
Ne mi ngi leen di sant yéen tamit.
Parce que ñoom.
Nee na parce que ñoom.
Dama jàpp ni.
Nee na dafa jàpp ni.
Ñoom samay mbokk lañu.
Nee na dafa jàpp ni yéen ay mbokkam ngeen.
Que ñun li ma def nii.
Te nee na li mu def nii.
Amaan dama jàpp ni man ak ñoom ñoo ko defandoo.
Ne amaan na ne mu jàpp ni yéen ak moom yéen a ko defandoo.
Xëy na suñu borom moo ko jaarale ci moom.
Ne xëy na sunu borom moo ko jaarale ci moom.
Donc maa leen di gërëm.
Ne donc mi ngi leen di gërëm.
Di leen sagoo.
Nee na di leen sagoo.
Parce que mënoon naa fi ñëw tamit.
Ne parce que mënoon na fi ñëw tamit.
Balaa may ñëw ma tàggu leen.
Bala mu fi ñëw mu tàggu leen.
Mais tàgguwuma leen.
Ne waaye tàgguwu leen.
Mais dama xamoon naa ne dinañ ma fekk.
Waaye xamoon na ni yéen di ngeen ko fekk Ndar fii.
Parce que ñoom ay nit ñu baax lañu.
Parce que nee na yéen ay nit ñu baax ngeen.
Am ay valeur sûre.
Am ay valeur sûre.
Moo tax xamoon naa ne dinañ ñëw ci bis bi.
Ne moom xamoon na ne boo leen yëgee bis bi rek di ngeen ñëw si moom mii.
Donc man déglu naa li ñu wax yëpp.
Nee na donc moom déglu na li ngeen wax lépp.
Man doomu Ndar laa.
Nee Amadou Gueye Fifty nee na doomu Ndar la.
Man musuma voté.
Nee na moom musuta voté.
Man Serigne Saliou rek laay voté.
Nee moom Serigne Saliou rek la am carte bu mu koy voté moom.
Man Serigne Saliou rek moo ma ñor.
Nee moom Serigne Saliou rek ko ñor.
Man musuma politique.
Nee na moom musuta politique.
Mais dama jàpp ni képp ku politique sociale la.
Nee na dafa jàpp ni politique sociale la.
Politique amul.
Nee politique amul.
Def lu baax moo am.
Nee def lu baax moo am.
Parce que loo def ci dëkk, loo def ci réew rek.
Nee na loo def ci réew rek.
Sa bopp nga ko defal.
Sa bopp nga ko defal.
Te nit ku ne bëgg nga lu baax.
Te nit ku ne bëgg nga lu baax.
Man nag doomu Ndar laa.
Nee moom Amadou Gueye Fifty doomu Ndar la.
Maa ngi xib sama bët di xool.
Nee na mi ngi xippi bëtam di xool.
Parce que am naa sama kër Sindoone.
Nee na am na këram Sindoone.
Fii laa tabaskee.
Nee moom Ndar la tabaskee de.
Bi ma ñëwaatee.
Nee bi mu ñëwaatee.
Bi ma xoolee koñ bi.
Bi mu xoolee koñ bi.
Xam naa ne lii liggéey la.
Nee na xam na ne lii monsieur le maire liggéey na, liggéey na ci dëkk bi.
Donc ñu ngi koy félicité.
Nee na
Ñu ngi félicité monsieur le maire.
Ak ñi mu àndal.
Ak ñi mu àndal.
Parce que man dama jàpp ni.
Nee na parce que moom dafa jàpp ni.
Yor kër rek dafa metti.
Nee na yor kër rek dafa metti.
Asamaa dëkk.
Nee na asamaa ak dëkk nga yorub dëkk.
Nit ñi nag moom.
Nee nit ñi nag ñoom.
Ñëpp mën na la bëgg.
Nee na ñëpp mën nañ la bëgg.
Ñëpp
mënuñu la bëgg. Nit ñëpp mënuñu la bëgg.
Ñëpp mën na laa bañ.
Nee na ñëpp mënuñu la bañ.
Mais yow yaay def li la war rek.
Waaye nee na yow yaay def li la war rek.
Ak yow ak sunu borom.
Ak yow ak sunu borom.
Ak kóllëre bi ngay sàmmante.
Ak kóllëre bi ngay sàmmante ak ñoom.
Donc nag man.
Nee donc nag moom.
Lépp lu ma soxla ci lu baax.
Nee lépp lu mu soxla ci lu baax.
Ñoom lépp lu ma soxla ci lu baax.
Nee na yéen lépp loo leen ko soxla ci lu baax.
Lu mën a jëmale réew mi kanam.
Lu mën a jëm.
Te ëllëg ñoom ñu mën ko yeggale.
Nee ëllëg ñoom ñu mën ko yeggale.
Parce que dama jàpp ni dëkk.
Nee dafa jàpp ni moom dëkk.
Kenn mënu koo defar ba mu pare.
Kenn mënu koo defar ba mu pare.
Moo jàkka ñooyam ak
Nee moo jàkka mooyam ak jumaa.
Da nga ñëw rek da nga def ci liñ ci mën.
Da ngay ñëw rek nga def ci liñ ci mën.
Keneen ñëw yeggale.
Keneen ñëw yeggale.
Adduna noonu la tëddee.
Nee adduna nee na noonu la tëddee.
Ku jàpp ni nag yaa gën kii wala yaa gën kële.
Nee ku jàpp ni yaa gën kii wala yaa gën kële.
Da ngay nax sa bopp.
Nee da ngay nax sa bopp.
Ñun ñëpp ñoo yem.
Nee ñun ñëpp ñoo yem.
Donc daal.
Nee donc daal.
Li may ñaan mooy.
Nee li muy ñaan moom.
Maa ngi koy dogu Cheikh Saliou.
Nee na mi ngi koy dogu ci Serigne Saliou Mbacké.
Dama bëgg ñaar rakk yi.
Nee dafa bëgg ñaar rakk yi.
Mu nekk priorité.
Mu nekk priorité.
Parce que Ndar.
Nee na parce que Ndar.
Mënuñu am.
Nee na mënuñu am.
Bis bu gën a màgg.
Bis bu ma gën a màgg bis bii.
Mais tey.
Nee tey.
Li weesu 5 at yi.
Nee li weesu 5 at yi.
Ni ñaar rakk yi meloon.
Ni ñaari rakk yi meloon.
Metti na ma man sama bopp.
Nee na metti na ko moom Amadou Gueye Fifty.
Moo tax ma ni.
Nee na moo tax moom mu ni.
Sama doole.
Sama doole.
Lu mu bare.
Lu mu bare.
Ak lu mu néew.
Ak lu mu néew.
Dinaa jéem a def.
Dinaa jéem a def.
Ba ñeneen ñi xamante ni Danañ ñëw def.
ba ñeneen ñi xam ni defuñu woon. Dinañ ñëw def.
Bu ñëpp defee nag.
Bu ñëpp defee nag.
Dina mën sa baax.
Nee na dina mos a baax.
Waaw, donc daal looloo Looloo sama objectif.
Nee na donc daal nee na loolu moo doon ay kàddu. Nee na loolu mooy objectif am.
Moo tax.
Nee na moo tax.
Yëgalu ma ko sax parce que bu ma leen ko yëgaloo nit
Nee na bu leen ko yëgaloon mu demee neneen.
Te bugguma mu demee noonu.
Te nee na bëgg mu demee noonu.
Parce que bu demee neneen nag day nuroog leneen.
Nee na bu demee neneen nag day nuroog leneen.
Te man sama waajee tax may def.
Nee na moom waayam jee tax muy Serigne Saliou.
Moom kese moo tax may def.
Nee na moom dong nga tax muy def.
Donc nag bis bii.
Nee na donc nag bis bii.
Ñoom ndegam ñëw nañ fi.
Nee ndagam yéen ñëw ngeen.
Dëkk bi.
Nee moom moo gën ci dëkk bi.
Yal na ko fi Cheikh Saliou bàyyi.
Yàlla na ko fi Cheikh Saliou bàyyi.
Bu dee gënul ci moom it.
Nee na bu dee gënul ci moom it.
Balaa déwén.
Balaa déwén.
Yal na ko ko gën ñëw.
Yàlla na ko ko gën ñëw.
Parce que man sama kàddu loolu rek laa gëm.
Nee na moom kàddoom moom loolu rek la gëm yàlla rek.
Lii gëmal ci kanam.
Nee li gëmal ci kanam.
Ci réew mi.
Ci réew mi.
Loolu moo am solo.
Nee loolu moo am solo.
Parce que fii samay maama fi nekk.
Nee ay maama fi ne.
Ak samay yaay.
Ak yaayam.
Ak samay nijaay.
Ak ay nijaayam.
Ak samay nawle.
Ak ay nawleem.
Donc lépp loo xam ne damay tiim di ko wax nit ñi rek.
Nee na lépp loo xam ne day tiim di ko wax nit ñi.
Dama bëgg mu nekk dëgg ci man.
Day nekk day fekk mu doon dëgg ci moom.
Donc.
Nee donc.
Fii ma nekk nii ci Ndar.
Fii mu nekk nii ci Ndar.
Moo ma gënal fépp fu ma dem ci àdduna bi.
Nee na moo ko gënal fépp fu mu dem ci àdduna.
Fépp lu ma mën di am ci àdduna bi.
Fépp lépp lool lu mu mën a am ci àdduna.
Ndar moo ma ko gënal.
Nee Ndar moo ko gënal.
Parce que fii laa juddoo.
Nee na fii la juddoo.
Hôpital Saint-Louis.
Hôpital Saint-Louis Fii lañ ko tuddee.
fii lañ ma tuddee. Fii laa jàngee alxuraan.
Fii la jàngee alxuraan.
Fii laa jàngee école.
Fii la jàngee école.
Fii laa tekkee.
Fii laa tekkee.
Te fii laay teddee.
Nee na ca fii lay teddee Ndar.
Te fii lañ may suul.
Nee na ca fii lañ koy suul.
Caaga Njaay.
Nee na Caaga Njaay.
Waaw, duñ ma suul feneen fu dul Caaga Njaay.
Nee na duñ ko suul fenn fu dul Caaga Njaay. Nee na loolu mooy leer.
Bisu ñaari rakk yi, billaahi wallaahi, képp koo xam ne wax nga ko lu ma waxul, boo léegi di nga dajeeg moom. Te fii ngay tàmbalee di sonn. Te lii may wax, Sëñ Tuubaa ma ko wax. Sëñ Tuubaa moo ma wax ni ma Cheikh Thioune man Mbàkke mun ma sa na nga xam ne sa mbir dénku ma kenn, maa ko teel sama bopp. Ba ma demee ba mu tudd ci Serigne Saliou nag, laa ni kon nag mbir mi Serigne Saliou la, ndax Serigne Saliou dafa yónnee nit ci man. Billaahi wallaahi tallaahi, barke Cheikh Fall, dem nañ ci wax Cheikh Thioune, ngeen wax ko ni kan na xam ne moom mooy ambassadeur u Serigne Touba fii ci Ndar, Serigne Saliou. Kon nag moom bu fekkee ni léppam Serigne Saliou la, muy taxawal bis, kon man war naa ci teew. Bi mu ñëwee bi ci biir laa xam digganteem ak bëggam ci Serigne Saliou. Te laata may gis Serigne Touba ba mu may wax lii, Serigne Saliou képp laa mas a gis mu jox ma ndigal, yëkkatuloo ma xasaayit, barke borom Touba. Kon nag ñu ngi sëñ Ahmadou, ñu ngi fas kóllëre gi ci bis bii nga xam ne moom bis ñaar rakkay sëñ Touba yi. Dégg nañ kàddu yi yëpp. Sama yéene moo doon fekk la ci kanam Soxna Xadi. Waaw, waaye nag xat-xataay yi ak bëggoon naa bu doon sama sogo bu guddee ma fekk la fa nga nekk, waaye xataay yi moo tax loolu xam naa du ma ko mën. Te ndax damay wax toujours ni nit ki lépp looy wax na doon dëgg ci yow, na doon it looy jëf. Te sama kàddu gi dama ko bëgg sàmm lool ngi jëm Sëñ Tuubaa, ndax gannaaw bu Sëñ Tuubaa moo ma wax ne ma sëñ mbir dénku ma kenn, maa ko yor sama bopp, du ma dem feneen, du ma ko teg feneen, maanaam du ma ko yóbbu feneen.
Di wala may tuutal Serigne Touba, du ma ko def. Waaye moom jar na fekki ba fu mu mënti nekk, barke Sëñ Touba. Ndax ñii samay njaboot lañu. Njaboot gi Yàlla dimbali na ma ak ñoom ci ñu ànd ci zaahir, ànd ci baatin. Cheikh Ibra denc leen fi ay 60 at bërëb bërëb, kenn xamatul fu ne. Ndekete am na kenn koo xam ne bàyyam góor gi Màggan Mbay, moom Cheikh Ibra moo ko indi woon Ndar, moom mooy feeñal bërëb bi. Bi mu feeñalee bërëb bi, ñu ñëw woo ki nga xam ne moo yor bërëb bi, ni ko xoolal ni fii lu fi ne. Mu xool ni ah, moom de am na ci koo xam dafa mel ne démb lañ ko fi denc. Ñun ko defaraatoon. Ñu toog ñoom ñëpp di waxtaan, fekk ma fa, billaahi wóor na Cheikh Fall, fekk ma fa. Kan moo war a yor bi bërëb bi ak kan moo ko war liggéey? Ñu Cheikh Thioune moo ko war liggéey. Ñu ñëw jox ma maak ñoom ñii ñoo daan ànd dem di tibbi suuf di yenu. Sëñ Cheikh Bintu daal ni nan ko def fondation bu ndaw, ndax amagul ci ndigalu sëñ Cheikh jëmb bon am ci ndigal, ndax mu du joonu mu lépp ndigal la. Keroog bi ñu ci amee ndigal laa ko liggéey, barki démb la noppi, barki démb la noppi, démb laa fa dem. Kon bi mu fi ñëwee tey, jàppale ni Cheikh du ma ni Cheikh Ibra de, waaye ku bëgg Cheikh Ibra Fall, taaliba Cheikh Ibra Fall egsi na fi. Ku Cheikh Ibra Fall wóolu ci njabootam, ndax nit ki sa doom bu jigéen doo ko dénk ku ne, te Cheikh Ibra Fall moom mu dénk liggéey boobu, moo liggéey ko ba mat. Kon Ahmadou, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall, sama borom guddal sa fan ci barkeb Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, nga wér lool, nga mucc lool, nga am kattan lool, ndax am na loo xam ne yomb zan naf in bi la dararin bi Sëñ Tuubaa wax nekk na si jëmm yi, ndax ñii fi toog ñëpp ak ñu nu gisul ak ña dem, bu nu mënee jóg ngir benn jëmm, du daayira leen yëkkati, du association moo leen yëkkati, benn jëmm képp daje leen fi. Kon kooku moom waxuma dara, waaye Soxna Xadi Ba moom li Sëriñ Tuubaa naan wal bale du tey bi wax dina batu doom ju baax ci waajur bu baax la. Kon moom bi boo rek mu sant. Kon ñu ngi lay ñaanal ci daraja Sëriñ Tuubaa, sama borom yokk la, yokk sa xéewal, barke Borom Tuubaa. Bu doon suñ sago nu ñëw fekk la suñ doone, fekk la ci biir mbooloo ma, waaye nag bu jiwal jeexoo rek, bu yoon jeexoo rek, waaxu su di jeex. Ñu ngi ñaan ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall nga may ma ngan goo xam ne du doon nganu hôtel, du doon nganu fe, danga may gane si man, ma teeru la ma ak sama njaboot yëpp ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall. Jamono boo ko defee naa la jox loo xam ne du yàqu ba yomal xiyam, barke Cheikh Ibra Fall. Ndax li Cheikh Ibra dogal, li Sëñ Tuubaa dogal, Cheikh Ibra Fall dogal ci falak folli, am naa ci lu bare.
Waxuma ko ngir bëgg lu ko neex, waxuma ko ngir alal gi mu yor ak loolu, mais da di nit koo xamante ni day liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax ma jàpp ko, ndax bëri na ay moroom yoo xam ne ñu ko ëppale wala mu ëppale leen lim wala li mu leen ëppale bëriwul. Li muy def ñoom duñ ko def. Te dañuy ñëw restaurant ba dama leen di gis, mais moom da di jëmm joo xamante ni xam nga day liggéeyal Yàlla si biir jaam ñi, maanaam bëggul kenn xiif, bëggul kenn mer. Lu nit soxla boo ñëwee mu jox la ko bu ko yoree.
Waaw, jëmmam ji ñii mu déplacé ñëpp ci baaxam la. Barke Sëriñ Bamba. 500 et quelques kilomètres ci ñun ñëpp, ay ñun ñëpp a bàyyi yitte. Mais tey ñun suñu yitte yëpp mooy moom. Yal na ci am ndam. Ñu bokk lépp ci barke Sëriñ Bamba, ci barke Maam Cheikh Ibrahima.
Barke Cheikh Ibrahima.
Comme li ñuy wax, lii sag la, parce que ñun ay doomu Ndar lañu te ñun dañ koy sagoo. Amaan na comme li mu wax rek, suñu borom teel defoon gise bi te yàkkamtiwu ma ko woon, xamoon naa ne bis dina mës a ñëw, parce que dëgg rek mooy dëgg. Donc lii bis dëgg la, donc lépp luy dëgg rek da ciy feeñ. Donc loolu moo def loolu di ko ñaanal ci bis bi, que suñu borom taxawu ko ba déwoon ci kàttanu Yàlla, ñoom ñu bokk si ñi koy présider ci kàttanu Yàlla, te Sëñ Tuubaa mën na ko, Cheikh Ibrahima mën na ko, te dina ko def incha Allah. Jërëjëf, maa ngi gërëm ñëpp.
Ñu sant baax, ñu sant baax, jërëjëf te jërëjëf te.
Jërëjëf.
A'uuzu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdinas siraatal mustaqiim. Min kulli shay'in.